Jërë ngeen jëf ci topp beeg seetaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu daal di koy dooral ci ab rappeur bi ñuy dippee Costachi. Ca moom Costachi moom kat daanaka rek dafa ñàkk bakkanam en pleine chaîne, muy maanaam fa mu doon wëyee rek foofu la daanoo daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag ñu daal di nemmeeku ne ma nga xewee foofu ca diwaanu Afrique du Sud. Ñi nga xamante ni ñooy waa police ba nag, ñoom daanaka rek ubbi nañ ab enquête ngir mën a xool saytu kooku lu tax rek mu daal di ñàkk bakkanam. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne moom ay atam mi ngi toll ci 27 at. Ba ca concert boobu nag ni ki samedi ca ngoon ga la, samedi ca ngoon ga nag daanaka rek la doon defaat concert, daanaka ca kaw chaîne ba foofu la daanoo rek daal di ñàkk bakkanam. Li tax nag mu ñàkk bakkanam ba tey rek kenn xamagu ko. Ñii di waa police ba ubbi nañ ab enquête rek, waaye tamit dinañ def li nga xamante ni mooy ab autopsie ngir saytu bu baax a baax lan moo ko rey. Ci noonu ñu daal di nemmeeku ne nag gannaaw ba mu gaañoo foofu ca chaîne ba ne un mois ngi nii rek, ab naataangoom ak ci wëykat ñu gën ko xam ci akka moom kat noonu la ñàkkee bakkanam gannaaw ba ñaari waay rek daal di koy dogaale bu ba mu génnee restaurant, ñu jàpp ko daal di koy dóor foofule ba mu daal di mujj sax daal di ñàkk bakkanam. Loolu tamit ba tey rek enquête ba ma nga en cours, dara leeragu ca. Ñu nemmeeku ne nag ki ñuy wax Costa moom moomu kat daal di gaañu rek ni ki démb ci kaw chaîne, siiwoon na loolu ndax ab album bu mu génne woon. Album boobu nag ñu daal di nemmeeku ne ma nga tuddoon li ñuy wax Amapiano. Ca album boobu daanaka rek bëri woon na ñu ko seetaan loolu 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 ca YouTube ba, lu toll ci 45 millions de vues moom la am. Moom moomu kat ñu nemmeeku ba tey rek ne doon na def sax bu yàggul ab wëy ak benn mix ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Akon, nekk américain waaye tamit nekk sénégalais. Jot naa def ak moom benn wëy samedi soir boobu nag ñu daal di nemmeeku ne moom laata muy génn àdduna foofu rek njëkk naa daal di xaw a mel ni ku sëgg, waaye dafa continuer waatoon rek di wëy. Ca ñaareel ba nag ca la daanu, ñamu àndaloon daal di koy jël yóbbu, ndeke boobu sax ñàkk na bakkanam. Ñu ngi koy ñaanal suuf oyof ci kawam. Mbokk yi, li ma nekkoon di gën a fes, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ci kanam, incha Allah.